Maa yawaddu lasina maa yawaddu mébétut allasina ñaaña kafaroo wedd nañu min ahlil kitaabi ci ñëpp téere wala musrikina du jaageen xéefari yaaram yi ani nasala bu wasalee fat alaykum ci yéen min xayrin ak wayu min rabbikum gu tukke fa borom seen de. Yahood ak xéefari yaaram yi bëgguñu mukk alquran ji lee wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ngir kañaan. Yahood li tax mooy bu jëkk yonent yi ci ñoom lañ daa génne, ñu xañaan nag yonent bu génn te génn ci ñoom. Xéefari yaaram yi nag ñoom it dañoo nekkoon ay sang, nekk ay buur yoo xam ne dañ leen di topp, nekk ay axniyaaw. Waaw, Yàlla ñëw yónni yonent bi ci seen diggante, nga xam ne gisuñu ko woon lu muy jidim buy miskin bu amul dara. Waaw, Yàlla tànn ko def ko yonent bi, Yàlla muy sanga way jëkk way mujj. Waaw, ñoom itam seen riyaasatu ga moo leen tax a ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wayu ju ko Yàlla jox. Wala waaye Yàlla moom yaxtasu dana mu jagle bi rahmati ci yonentam ko mënee saa ku mu soob. Waaye Yàlla itam nag moom moom ak yonentam te ku ko neex la koy jox te moom mata ko neex, loolu luñ ci man. Wala Yàlla sol fadli mooy borom ngëneel ala fi mi la aji màgg de. Yàlla waaw moo bari ngëneel de. Kañaana yoog yow dara teewu leen a gëm yonent gannaaw bu ñu xamee dëggoom lu mooy kañaan. Kéefar yaaram yi itam dara teewu leen a gëm yonent lu mooy kañaan. Ba Abu Sufyaan jébbaloo, yonent mboosóore ne ko bés ne ko Abu Sufyaan, lu taxoon ngay xeex ak man? Da nga defoo ne ndax nekkuma ci dëgg. Mu ne ko mosuma am sikk ci ne yaa ngi ci dëgg, dama bañoon rek nga nekk ku ñuy topp, man ma nekk di kuy toppe rek. Waaw, loolu laa doon xeex, waaye kenn mës da tuumaal li nga nekk, ku ne xam na ne ci dëgg nga nekk. Kañaan nag yonent na ne dana lekk yiwi jaam naka safaray lekk matt. Te kañaan du lor lu may aji añaan ja. Yaaram dañuy wax aji tooñ ju gën a ni du kuñ tooñ xamul lu may ko añaan. Ndax ko añaan pexe mum def bëgg ko lor ki mañaan dafay ñëw daanu si ci boppam, mu yokk mer, dellu defati meneen mu ñëw daanu si ci kawam, mu dolee mer. Moom mooy tooñ te mooy mer daay man. Mi ngi mel ni ci misaal ñu ne nga fab sa xeer di ko sànni nit ne nga dangay luqi bëtam la joram, xeer woo waññeeku ñëw luqi sa bëtam la jor, nga sànni beneen pour bëtam ñaa càmmoñam mu waññeeku luqi sa bëtam càmmoñ, nga sànni beneen mu waññeeku damm sa loxoom la jor, nga sànni beneen mu waññeeku damm sa loxoom càmmoñ. Yaa ngi tawat, yaa ngi mer, yaa ngi loru, te yaa tooñ. Noonu la ko añaan mel. Ko añaan nag du nekk sang mukk, ndaxte ko añaan dafa bëgg a folli Yàlla. Doomu aadama Yàlla daf ko bind, bind ko ci bañ toppe. Moro sa moroom doomu aadama jiitu nga topp ko, benn bakkanam doomu aadama bëggu ko. Tax na be du ko nangu mukk lu may bataamee xel la ju ko waral. Balaa ngaa nangu sa nawle jiitu nga topp ko daal, xel la ju la ko jaral moo fay nekk. Xel la jooju nag bu yëkkati ko rek toppe gi daal di dañ. Yàlla mi nga xam ne moo ñu sakk sax xamee suñu roxo yi wërsëg wi muy dawal jëm ci ñun moo tax ñu topp ko. Ku xañaan nag moom dafa bëgg loolu dog. Xéewal gi ñu Yàlla jox ba tax waaw ñu nangu nekk ay jaamam nangu koo topp, dafa bëgg loolu dog. Añaan mooy nga gis lu Yàlla may jaam sa moroomam jaam nga bëgg mu dañ rek di la yow doo ko am sax. Bon Yàlla ji nga xam ne jëfam ju baax jëm jëmale ci ñun moo tax ñu di ko topp. Ku añaan ci Yàlla moom la bëgg a folli de.